Ousmane Sonko démb daf doon tooñ président Bassirou Diomaye Faye ci biir palais bi, jaarale ko ci ay xale. Waaye nag tooñ gi vraiment tooñ guy wone imaasu Sénégal la, tooñ gu rafet goo xamee ni dafay gën a wone li nga xamee ni moom mooy Sénégal. MC Bar artisan pour activiste la. Image yii yi ngeen di gis démb, dafa am ay ndaw ñoo xamee ni dañu bawoo ci ay lekkool wala yenn ci gox ci biir réew mi, ca lekkool ya ñëw ci biir palais bi doon am audience wala seet ci président de la République, mu ànd ci ak premier ministre bu Sénégal. Mu nekk lu am solo nag, loo xamee ne vraiment gis nañu nguur gi bi ñu toogee léegi ñu ngi koy respecté di ko def. Ndeysaan, xale yi sax tare nañ fa alxuraan ju neex. Yal na barkeb alxuraan bi wàllu palais bi ba palais bi nekk ngën gi palais ci àdduna bi, palais bu Sénégal. Mais dañu gis ndaw ñi bi ñu ñëwee, premier ministre Ousmane Sonko ànd ak président di leen nuyu si. Da ngay gis bi ñuy dugg si ñu ngi tooñante, mais Ousmane Sonko dafa am benn dafa da laaj ndaw ñi ndax jox nañ leen añ, ndax président jox na leen ngeen lekk. Président ni leen, c'est-à-dire que ni leen bi ngeen ñëwee ba léegi joxuñu leen. Président daal di joxe, lekk nañ fi. Léegi Ousmane Sonko am ko mu xool ni kee moom ab séeréer la, kee moom ab séeréer la. Ku ne xam na ni président Diomaye Faye séeréer la, Ousmane Sonko joolaa la yaakaar naa. Te ku ne xam na ci réew mi diggante joolaa ak séeréer wala séeréer ak pël, c'est-à-dire que kalante yi nga xamee ni dañu koy def mu nekk lu am solo ci réew mi, nga xamee ni moo nekk li nga xamee ni amaana mooy saxal jàmm ci biir réew mi, ba réew yu bari bu ñu sañoon am ko comme ni ko Sénégal amee. Loolu nag la Ousmane Sonko doon wonewaat démb ci ndaje bi nga xamee ni doon nañu ko def ak ndaw ñi. Mais leneen li ci gën a ëpp solo mooy da ngay gis ni vraiment Ousmane Sonko mu ngi jàngale ay message yu am solo, mu ngi jàngale yu am solo. Jàngale gi mooy, c'est-à-dire que nga nekk ak nit koo xamee ni rakk la ci yow balaa muy nekk sa président. Bi doon président jotee, ñu bari bëggoon koo doon, yow nga taamu ko ba mu tax nga joxoñ ko ngir mu jiite réew mi. Yàlla def ci sa joxoñ boobu barke, mu jiite réew mi. Yow nga dem ay at yu néew ci réew mi, doole ji nga yoroon yépp da nga ko jëloon yàq ko ci kawam ngir ginnaaw Yàlla mu mën a nekk président. Loolu Yàlla dogal na ko. Mais bi nga defee loolu lépp, nga dem at yu néew, gis ni yow ak moom sa rakk jooju nga xamee ni moom nga jëloon jiital ko, amoon ci moom confiance, commencé ngeen a am ay jafe-jafe ci wàllu politique, commencé ngeen a am ay wuutey gis-gis ci politique, commencé nga boo génnee wax lii, moom mu génn def lii, comme la amoon ci terrain meeting bi. Mais ak loolu lépp terewul yaa ngi ànd ak sag dal, di ànd ak sa xel, géddoo, tàyyiwoo, bàyyiwoo, saboote woo. Mais ba tey yaa ngi téye fa nga téye, di gën a confirmer ni li nga doon wax démb ak bërki démb, muy Sénégal ngay liggéeyal, jaarale ko ci ab décret moom président Diomaye Faye, yaa ngi koy gën a dëggal. Li nekk lu am solo loo xamee ne jàpp naa ni sénégalais bu nekk war na ci mën a bàyyi xel, parce que ñun ñëpp ay nit la ñu. Ah, souvent ñun ci suñu biir kër yi sax, suñu biir kër yi da ngay gis koo xamee ni dafay am ak rakkam wala magam benn xëccoo bu ndaw, mu jaral ko mu gédd kër ga, génn kër ga, ànd ak jabaram dem luye ji, jaral ko mu dumooyu seen waa kër, dumooyu ay parents ngir gedd boobu nga xamee ne am na ak xëccoo bi. Loolu mooy li nga xamee ne moo ëpp lu muy am ci ñun, ci suñ kër yi. Léegi kon bu ñu gisee premier ministre boo xamee ni ay la yéwén, ginnaaw Yàlla moo fal président bi, ginnaaw Yàlla moo summi yére yi dooleem solal ko président bi, ginnaaw Yàlla président bi dafa wone woon ni kii ku ko doy la, kum àndal, ku ko déggal la. Bin demee ba ci tuuti histoire weddi loolu parce que ay jëf yu bokkul, mais ak loolu lépp terewul mu ngi jël Sénégal teg ko ci kanam, wane ni liggéeyalu ko moom, mais Sénégal la koy liggéeyal. Nekk lu am solo loo xamee ne Ousmane Sonko defaat na ko wala wonewaat na ko démb. Jàmm ji nga xamee ni it nemmeeku nañu ko démb ti bi ñuy gisante xale yi, nekk jàmm joo xamee ni jàpp naa ni mooy li président Diomaye Faye waroon a focus ci weer wi nga xamee ni dañu ko wax ni mooy weeru dialogue ci réew mi. Pour man weer woowu da ko waroon a jël focus ko ngir xool nan lay def ba dialogue ak ki nga xamee ni mooy magam di Ousmane Sonko ak ñi nga xamee ni ñoo nekkoon ay frères de parti am di waa Pastef, parce que yaakaar naa ne réew mi loolu la gën a soxla jamono ji Ci dialogue ak ñeneen ñoo xamee ni fu réew mi mën a yegg ci suux, ñoom ñoo ko fa yeggal.